Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Comme ñu ngi continuer comme li ñu leen waxoon noonu ci wàllu rubrique santé bi, ci wàllu médecine traditionnelle ak médecine prophétique. Tey ñoo ngi ñëw ci njëriñ bi nekk ci garabu banaan. Banaan moom defe naa sénégalais yu bëri lekk lañ ci gën a mën, moom lañ ci gën a xam. Banaana benn garab la boo xamante ni garabu étranger la. Moom daf fee gane si, dëkku fi woon. Bi tubaab yi ñëw fi fekkoon na ñun amuñu banaan, kon dañ ko importer indi ko fi. Mais banaan garab la boo xamante ni ni mu amee ay njëriñ noonu la amee aussi ay inconvénients. Bi jiitu ci ay njëriñam mooy garabu banaana bi, xob bi dama koy faral di expliquer lu bari ci groupe WhatsApp bi. Dafa am benn groupe boo xam nit ñi dañ ci faral di laaj wàllu wér-gu-yaram ak lu demee noonu. Bu ngeen gisee li ñuy tuddee socc wala bronchite wala asthme, mooy feebar yi nga xamante ni day déparé ci poumon. Feebar yi déparé ci poumon, li ci ëpp garab bi moom moo koy faj, xobu banaana bi. Nit ñi boo leen nee xobu banaana, ñu bëri ci xollit bi la ñuy dem, mais xollit bi ak xob bi bokkuñu. Xob bi nii, bu fekkee nit ki xale dafa amee bronchite wala mag jékki di étouffé, xob bi lay jël. Su jëlee ci xob bi ni benn quantité, fejar ko. Su ko fejaree benn, mën na koo boole xottu butéel bii xamante ni moom mooy eucalyptus. Su jëlee ci xobu xottu butéel bii tuuti, boole ko xob bi, jël tuuti xobu mango. Su jëlee xobu mango boole leen ñoom ñett, mooy banaana bi moom mooy ëpp, xobu banaana bi mooy ëpp, xottu butéel bi topp ci, mango bi topp ci. Loolu lay jël baxal ko. Su fekkee jël na ko baxal ko, di ko jox xale bi mu koy naan ñaari kudd yu ndaw. Bu dee xale buy nàmp yu toll ci 6 mois, kudd bu ndaw lay naan suba, kudd bu ndaw ngoon. À partir de 5 ans day naan xaaju kaasu ataaye suba, di ko naan ngoon. Loolu bu ko xale bi defee, li nga togg balaa jeex bronchite bi day dégagé wu, da koy xaaxtandiku, tuuf li lépp mu génn. Te xam nga bronchite parce que moom mooy début asthme, mooy début asthme. Beneen, bu fekkee nit ki dafa amee feebaru poumon, nga xamante ne poumon dafay raté, la même chose bi xobu banaana bi moom dañ koy jël. Bu ñu jëlee xob bi nag li tax ñu koy gën a utiliser ci écorce bi, xam nga écorce banaana liquide kese la. Dafa bëri liquide. Écorce bi nii bu wowut mën na indi problème. Lii mooy xas bi bu wowut, mais bu wowee mook banaana bi moom xob bi ñoom ñoo tolloo. Moom it la même chose, dafay faj lu demee noonu. Beneen bi, bu fekkee xale boo xamante ni biiram dafay faral di metti, xob bii la même chose daf koy faj, xobu banaana. Moom it dañ koy togg, doo ko boole dara, togg ko noonu mu di ko naan. Bu fekkee mag la nag boo xamante ni dafa amee asthme, xamante ni day fatt, léegi xobu banaana bii lay jël mu boole ko ak xobu xottu butéel bi, ba pare mu ut xobu karasol, xobu banaana, xobu xottu butéel, xobu karasol. Su jëlee yooyu moom lay togg ba mu ñor. Su ko toggee ba mu ñor, bu xellee kaas mu def benn kudd bu ndaw ci huile d'olive. Huile d'olive kudd bu ndaw la ciy def. Su defee kudd bu ndaw ci huile d'olive moom lay naan. Su ko neexee da koy suukaree lem, bu ko suukaree lem moo gën. Loolu bu ko jëlee pendant 15 jours, asthme bi dafay wàcc. Wallahi bu ko continuer jël ko, du ñu wax 2 mois ferme lu dul asthme am disparaître na. Kon dafay jël xob bi ak xobu xottu butéel ak xobu karasol pour asthmatique yi. Ñoom dañ koy naan quatre fois par jour. Soo ndékkee, soo añee, soo demee ba digg tàkkusaan, booy tëdd, noonu la koy jëlee. Su dee mag mi noonu la koy jëlee. Ñett yi ma wax nag, bu fekkee jigéen la bu bëgg raxas biiram, jigéen bu am doom bëgg raxas biiram, nga xamante dafa jékki biir bi di jóg. Xam nga jigéen du ci bëri bu ñu amee doom lu ci du gaaw a dellu, mu bëgg léegi biir bi wàcc. Ñett yooyu ma wax daf koy boole xasu xay. Xay lay jël xas bi boole ko ci togg ba mu ñor, di ci naan kaas bu mag. Kaas bu mag la ciy naan. Su ciy naan kaas bu mag, balaa muy am 15 jours biir bi dafay wàcc. Beneen bi nag bokk na ci ñu bëri dañuy jël doomu banaana bi nii. Baax na, mais banaana matière constipant la, dafay constipé nit, dafay seereel. Dinañ ko lekk, baax na, mais liñ ciy bañ nit ki lekk ko ci jamono bu mu xiifee. Kuy bëril di xiif warul di lekk banaana. Doo xiif rek nga jël banaana lekk ko pour nga suur. Banaana dessert la quoi.
Mais ñëwul pour nga lekk ko pour nga suur. Soo xiifee boo ko lekkee, ñam beeg lépp dafa acide. Lu ci bëri ñiy lekk banaana nii ci jamonoy xiif ñooy amee ulcère.
Dina ma dal de.
Ah, di dégg nga ko, nee na dina ma dal de.
Ay, lekk banaana fi bi biir di ma
Ba mooy indi ulcère. Ñaareel bi, banaana nekkul lu yomb a digérer. Ça veut dire banaana boo ko lekkee, xam nga acide bi dafa am colle, dafa am matière collante. Colle boobu ngay lekkaale mooy def pat ci biir bi. Bu defee pat ci biir bi nag, léegi li nga xam ne mooy war a reesal du gaaw. Mi ngi mel ni nga jël laalo ak ñam di ko dëbb, ni muy defee pat di kolew, noonu lay mel ci biir bi. Loolu moo tax nit ki day constipé, dafay seere. Nit ki bu seeree nag dina toog lu yàgg du mën dem. Te bu ko dalee dalaat ko, bu seeree lu yàgg rek fa mu koy yóbbu mooy paan. Bu dee góor daf koy paanal. Waaw, te xam nga góor paan moom dara doxut ci paanu góor. Kon moo tax banaana balaa nga ko lekk, na nga lekk dara ba pare, nga lekk ci tuuti, doo ci lekk ba suur. Beneen bi, soo ci buggee lekk loo xamante ni du la lor, banaana bi bu demee ba ñor na àgg ci xomm. Xomm maanaam ñor ba lii dootoo ci gis benn vert. Bu ñoree ba dootoo ci gis benn vert, foofu la gën a tane ci pour ñu lekk ko. Beneen bi, bu fekkee da nga bañ sa njaboot ay feebar yu ndaw di leen sonal, xobu banaana bi am na ci xob boo xamante, xoola bële nii mu laxee nii, bii nii boo ko daggee nii da nga koy weer ba mu wow ci fu am ker. Soo ko weeree ba mu wow, da nga koy boole ak xobu tabanaani. Xam ngeen tabanaani?
Waaw, tabanaani, waaw.
Waaw, tabanaani moom xam naa, gis nga xob bi nii mu mel nii. Su woowee nga fejar ko, weer ko foo xamante ne du tàng ba mu wow, nga koy boole xobu tabanaani ak rat. Xobu tabanaani ak rat, soo leen jëlee boole leen, ndekki li ngay toggal xale yi, nga leen di toggal kénkeliba di ko ci boole. Sa kër, incha Allah, xale yi du ñu bëri dem dispensaire. Waaw, xale yi, incha Allah, ak mag ñi ndekkee loolu, du ñu faju feebar yu bari. Jamono bi feebar yi bëri mooy bi café bëri, ñamu mbokk mi nga xamante ne café rek la ñuy naan fu ñu toll. Café excitant la. Waxuñu bon na, baax na, mais ëppam baaxul, parce que café excitant la, comme ni guro nekkee excitant, cigarette nekkee ko excitant. Kon lii bu woowee tey jii, boo ko jëlee boole ko xobu tabanaane, boo ko boole xobu tabanaane ak rat, bu la neexee sax def ci ngeer, boo bañee xale yi di sëqat, boo ci defee ngeer boole ko ci li xale yi ndékkee sa waa kër, na nekk seen ndékki toujours. Bu ñu reeree rek nañ ko teg. Même xale yi ku fër bu ko naanee day arrêté, ku fiiw bu ko naanee day arrêté, ku yaramam tàng bu ko naanee day arrêté. Incha Allah, loolu lañ doon nettali ci banaana. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla barkeelal tool bi. Ñu ngi wax gars yi nag suñu tool bi nañ ci ñëw nag, parce que banaana yi fii ñuy béy moom bëgg nañ buñ ko récolté mën cee jaay dara, incha Allah rabbi. Grand bi suñu grand la, moom moo ñëwal ni muy làqati ni suñu grand la, moom mooy borom tool bi nii, gis ngeen ko nii, macha Allah. Moom it fii la nekk ci dëkk bi. Sunna daf koo ñor, sunna da koo neex lool. Jamono bañ dàmbalee ñëw fii ba léegi, buñ fi ñëwee ñun ak moom la. Lu ñuy def ñun ak moom la ci jàkka ji. Loo wax, gis nga barki démb bi may waxtaan ci wàllu sikkim, bi may waxtaan ci wàllu sikkim, mi ngi ree ba àgg ci njëriñ yeeg lor yi. Li ma wax yëpp dafa ne yi nga wax yëpp nekk na ci man. Kon dèjà moom nekk na seede ci yi ñu waxoon. Moo tax nit ki ñaari mbir la: jëfee sa wàllu diine, sàmm sa wàllu wér-gi-yaram. Yal na Yàlla jàmmal jàmmal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.